Nuyu supporters yi, nuyu képp koo xamante ni mi ngi seen seetaan internet.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ku nekk si tur ak sant, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu doomu dëkk bi, di nuyu yéen ñi fi daje ñëpp, monde de presse bi yëpp, di nuyu aussi képp ku déplacé wu ñoo taxaw fi, ñu lay nuyu di la jaajëfal waa.
Mais Papa, lan ngay wàcc yow sa diggante ak Siteu? Fekk na la fii, yaa ngi entraînement, entraînement yu méttee métti. Tey lan ngay yóbbante Siteu ak looy wax Siteu ak ban préparation ngay préparé pour le premier, incha Allah?
Waaw, de alhamdulilah rek, ndax mbër mu nekk, bon, compétir ngay ñaan, ñoo nekk ci contrat depuis presque 2 ans. Bon, ku nekk xam na lu ci xew, ku ne xam na lu ci xew.
Yëkkatil micro yi, voilà.
Boobu la ñuy jaajëfal di góorgóorlu. Ñun nag chaque lundi comme d'habitude nii la dañuy physique comme d'habitude, li nga fi gis tey chaque lundi noonu la. Ñun ñu ngi suñu programme di liggéey, di préparer suñu combat.
Gis nañu keroog nga def signature ak ki nga xamante ni mooy Siteu, nga wàcc Yàlla da nga koy daan. Papa, fan nga ko teg?
Waaw, loolu après bëri na polémique quoi, ndax ñu bëri woonoon ma di ma ci wax quoi. Mais ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla, yaakaar aussi ku dul Yàlla. Bu ñu mayee Yàlla la ñu gëm, suñu Yàlla xañee aussi te keroog lañu ko gën a wóolu, keroog lañu ko gën a gëm. Dañuy wax nag waxuñu ko woon ngir dunoo wóolu nangam wala nangam, lépp dañ ko teg rek ci Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom day fay coono, fayu leneen lu coono. Ku liggéey mu fay, te yaakaar liggéey nañ yaakaar yoo xamante ni buur bi Yàlla dañuy defal sutura. Waaw, di rek am na moo xam ne nit ñi nag ni ko gisee bokkul. Maa ngi jégalu képp koo xam ne bokkuñu gis-gis ma yow ci loolu, maa ngi jégalu ñëpp di xam ne rek moom ay jullit lañu, amuñu ku dul Yàlla buur bi, xam nga moom lañ wóolu, moom lañ yaakaar, moom si moom lañ tënku. Loolu rek moo tax ma wàqeelu si moom te am yaakaar rek daf may defal sutura. Waaw.
Waaw Papa, mbër muy mbër moo xamante ni bi ngay daje ak moom, bi ngay dem na ba fekk la ci kaw, bi ngay bëri ak Tonnerre le 7 novembre 2010. Keroog moo la bëreel combat préliminaire digganteem ak Sos 3.
Waaw.
Mu dem ba fekk la ci kaw bay bëri ak yow. Kooku booy bëri ak moom tey, nan nga ko war a mën a waajee carrément ak ndaw bi mu ne moom la doon ak importance bi mu jox boppam?
Waaw, ñu ñëpp ay ndaw lañu. Te it sport amul tricher, amul daleen. Siteu dafa prouvé ba egg fu mu war a egg, war a bëre ñu muy bëreel.
Yëkkati micro yi.
Siteu dafa prouvé ba war a bëre ñu muy bëreel. Fu mu egg si nii dafa liggéey moo ko fi indi. Amul leen lu fi indi. Bu ma bëree troisième combat, mu bëree ma quatrième combat, loolu amul sens. Li am sens mooy mi ngi def résultat. Am na ñoo xamante ni duggaloon ak Siteu lamb, génn nañu. Am ñoo xamante ni fi leen ko fekk te ñu ngi si kaw. Loolu amul sens. Li am sens mooy tey jii Siteu liggéey na, liggéey naa, ñu liggéey ba tey bokk suñu ay combat, bokk si combat yoo xamante ni ay combat yu mag lay nekk. Waaw, loolu sant Yàlla la quoi.
Waaw, ñu gis la nga ne ko gën naa la ñeme. Mu mel ni bi ñu ko njëkkee jàpp da nga ko ñemewul woon wala da nga gis ci moom dara, parce que dafa ne dafa fecc rek daw rom la, nga ne ko li ma gis ci yow gën naa laa ñeme, maanaam amatuma leen lu muy xalaat ci yow quoi. Ñu gis la nga wax la nga wax, loolu fan nga ko teg?
Non, gën a ñeme du ragal adversaire wala dara.
Yëkkati micro yi, voilà.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ni ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. Képp ku ñu làmb booleel bu ñu duggee si géew ñu def fulla ak fayda si moom. Mais bon, di wax rek li ñu gis si moom lañ gis rek ñu wax ko, après fini te am nañ temps, amoon na un mois pour mën a préparer, amul leneen, amul leneen. Waaw.
Da nga gis ne li war a nekk ci moom carrément nekku ci.
Ah, mi ngi liggéey, ah, mi ngi ay coach, mi ngi liggéey. Ah, loolu daal laa ci mën a wax, mi ngi ay coach, mi ngi liggéey. Waaw.
Waaw, ku ci am laaj keneen yaat ma.
Papa, lan ngay wax say supporters yi xamante ni ñu lay xaar boobu léegi di laaj?
Yëkkatil micro yi.
Waaw, ñu ngi jaajëfal sama supporter yëpp, dalal seen xel bu baax a baax, di leen xamal ni tey la gën a baax, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Di wax rek ñi ngi sàkku si ñoom ñëpp ñaan ak teewlu aussi tamit. Bëgg nañ tamit jour ba fu waaye nekk di bëgg Papa Sow rek nga bàyyi si te yëpp, boo añee pare rek nga ñëw solo ba set, ñëw toog arène nationale supporter ma, incha Allah.
Waaw, léegi man li ma
Sa état physique tey war nga defaat beneen sortie, ah, normalement jàkkaarloog ak presse bi wala open presse yi ñu jàpp ko bés.
Ah bon, loolu xamaguñ ci dara, ah, xamaguñ ci dara. Affaire yi nag xat na, xamaguñ ci dara. Tabaski baa ngi ñëw, bu tabaski passé, bon, une semaine nga am, mooy affaire yi xat na lool quoi. Mais bon, xamaguñ ci dara quoi. Ñun daal ñu ngi nii dañuy entraîné, ñu ngi si contrat, bon, ñu ngi doxal daal.
War a bëree gestu gis champion bu mel ni Modou Lo mooy ànd ak yow ci li ngay def tey, ñoom Franc, xale yooyu, est-ce que dafay beneen poids de confiance boo xam ne koy bàyyi ci bés bi wala pression?
Non, pression amu ci. Ñun bu ñu entraîné wul sax ñooy toog, ñooy nekk. Yàlla moo ñu boole ñuy ànd, ñu ànd ànd bu rafet, ànd nawle aussi, ànd cër, ànd jullit ak moromam. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk la nga yéen si morom rek, boo ëbboon xol ba fekk nga lu ëpp ba wallaay azim. Di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, ak képp koo xam ne mbër nga dëkk parcelle fii, Yàlla defal la sutura, ku fi nekk ak ku fi nekkul yëpp, waaw.
Sa première sortie ci Jàmbaar Wrestling Academy, loolu naka la def ci yow, Papa?
Waaw, alhamdulilah, bis mi bëkki démb génn na ak ndam. Ñaan Yàlla bis mi yokk wa wàllu ñu ñëpp, incha Allahu rabbi, loolu lañu ñaan Yàlla, waaw.
Papa, ñu seetlu benn affaire boo xamante ne xëy na analyse bu amateur yi def la. Tey bu ñu seetloo adversaire yi nga xamante ne yaa ngi leen di jël, ñu sut la tuuti ci taay, benn test tey nga ci réussir muy sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione. Bu ñu xoolee sa biir Nga bu baax li nga xamante ni tey mooy taay boobu doon la gàllankoor say adversaire ak Siteu, ñu xoolaat ni moo la sut ci rallonge, sut la ci côté yëpp, ndax côté boobu tamit Papa pare na ci.
Waaw, Yàlla def na man presque ndaama laa, man moom presque mën naa ne waaw, man ndaama laa, maa gën a gàtt ci mbër yi, wax dëgg Yàlla. Musuma bëri koo xamante ne ñoo Bëri ñëpp.
Dugal ma ko nii. Voilà.
Ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut. Xëy na nag yëpp ci préparation la. Xëy na ne sama combat ak Ama Baldé wala Lac de Guiers 2, entraîné naa entraînement boo xamante ni boo simee ko nit ñi dina ne gongo, te au contraire li nga war a am amoo ko. Waaw, tey jii man je me sens bien, amul lu may leem laam laamee wala dara, je me sens bien.
Ñu bëri jàppoon ne taay bee tax nga daan juum.
Non, non, du taay, du taay, du taay. Sama combat Ama Baldé surpoids daan na ma. Sama combat ak Lac de Guiers 2 surpoids ak confiance daan na ma. Mais du ay problème mu taay, surpoids la bële, bële confiance ak surpoids aussi.
Tarkindaa yi, ku ne xam ne seen digganteeg Modou Lo. Barki dem def nañu benn sortie ne li Modou Lo lebal Siteu, li Siteu lebal Modou Lo, Modou Lo fay ko. Ndax tey Modou Lo, ku ne xam ne ni moo nekk sa ginnaaw, sës ci yow rek, te ku ne xam ne ni Siteu fu mu taxaw danaan Modou Lo suma xarit la, moom laa bëgg, nangam ak nangam.
Waaw, ñoom mbokk sax dafa dox seen diggante. Mbokk dafa dox diggante. Moo tax affaire Modou dañ ko génne ci combat bi. Su ma doon bëreeg Siteu du tee ñooy nekk. Bu leneen amoon tamit, Modou bu doon bëreeg suma beneen mbokk mit du tee maag moom mu ñooy nekk. Lu ay du ay mbokk, ay xarit. Ñu dañoo Yàlla moo ñu boole ñuy ànd. Xam loo xamante ni Non.
Modou Lo comme tamit Taxawee ci diggante bi.
Non, Modou am na ñàkkeewul noonu personnalité. Modou am na yoo xamante nii nitam la, am na xam du ci dugg, du ci wax, comprendre nga? Mais day ñëw di entraîner comme d'habitude. Ça fait des années ñooy entraîner. Tey ji sax bu génnoon ñëw entraîner ci groupe bi sax, man maa koy dem jël ne ko yow foo ne. Comme boobaa day mel ne man lay daw wala dara. Modou mi ngi si lu mu war a ne. Modou dugg ci géew bi, Papa Sow ak Siteu ñooy bëre.
Da nga jàpp day wut wàllu.
Kokal la. Ah non, loolu yaa ko wax nag. En tout cas daal maag Siteu daal ñuy dugg ci géew bi incha Allah le premier, waaw.
Mais dina saf saf de.
Ah, yow it tamaate loxo ji loxo tee koy jeexal.
Waaw, mais man dafa am lu may laaj, benn question bu ndaw.
Waaw.
Muy sa diggante ak Siteu. Mais mbaa xam nga ni am na lu lay xaar?
Waaw, lu rëy.
Ci wàllu point mort nga taxaw.
Waaw.
Sa diggante ak Siteu, de un. Yow yaa war a nekk professionnel u Siteu. Di magam. Am foo toll ci làmb. Yàlla dogal tey nga am Siteu. Est-ce que yaa ngi éviter sa diggante ak Siteu tey maar day taali bu safaan amoon?
Waaw, loolu ñaan ñu ko Yàlla. Fi ñu jëm daal, Yàlla ñu ci Yàlla defal sutura, defal ñu ci ndam. Bon, lamb nag sport moo toll si lu mel noonu. Tey Messi dem noonu ba yaakaar ñàkk espoir. Yàlla defal ko sutura, defal ko ndam lu rëy barki démb. Mais pourquoi pas Papa Sow? Bi ma siyaaree match yi, man laa gis sama bopp, dama ne li Messi am nii, pourquoi pas?
Micro yi, micro yi.
Falaa nag sama bopp quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, dama xam ne moom dara daal, dara yéexul daal. Waaw, di lu yàgg yàgg yàgg, dama yàpp ni le premier Yàlla dina ma may ndam quoi, incha Allahu rabbi. Waaw, man loolu laa gëm quoi.
Bokk ngeen ñaari adversaire yéen ñaar. Kenn ki da nga koo daan, moom mu ñëw daan ko, muy digganteem ak sa diggante ak Sos.
Waaw.
Da nga daan Sos deux fois, moom mu ñëw kawoote Sos. Nga daje ak Boy Sey, daan Boy Sey, moom mu daje ak ki nga xamante ne mooy Boy Sey, Boy Sey daan ko. Loolu ban jàngat nga ñu ci mën a defal, Papa?
Ah, amul jàngat, làmb la rek, bëre la rek, bëre la rek, amul jàngat, amul jàngat. Noo bokk ñëpp ay adversaire di bëre, ñi dañuy daan ñii, ñee daan ñële. Amul benn problème, man xooluma ci loolu. Li may xool mooy man su ma yeewoo, su may nelaw lépp, maa ngi xool adversaire ma jëm le premier, ci laa nekk, ci laay focus quoi.
Mais depuis 2013 Papa amul victoire.
Waaw, 2013 ak léegi.
Nga war a def sa première sortie.
Waaw, 2013 ak léegi nag yàgg na, mais deux combats kese laa ci bëre. Deux combats kese laa ci bëre, wax dëgg Yàlla.
Acca, bismillah.
Benn question.
Acca, macha Allah.
Ci combat bi, ndax gis nañ dayo combat bi, gis nañ ni Combat bi am na fu mu la toll, ndax yaa ngi liggéey, macha Allah.
Ah, dafa diis de.
Lu ñuy xaar ci le premier ci Papa Sow, ndax da ngay daje koo xam ne ndaw la, te nee nga nee na li nga am lépp moo la ko.
Waaw, dama yaakaar rek.
Micro yi.
Ku nekk da ngay yaakaar, xam nga ndaw moom bu entraîné moom ba yëpp xam day yaakaar ne moo mën ñëpp, moo mën lépp, moo xam lépp. Man nag maa ngi si ay encadrement, ñu may teg ci yoon. Lu ma xalaat, lu ma xelal jour boobu, loolu laay def incha Allahu rabbi.
Da nga waxoon ba tey yaa ko mën, yaa ko dàq bëre te yaa koy daan.
Non, waxuma loolu de. Moom moo ne maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Yow nga ne ko dama lay daan.
Incha Allahu Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Ba tey yaa ngi ci question boobu ba tey.
Loolu laa gëm, loolu laay def. Ah, si Yàlla rek laa ko teg, teg ma ko feneen. Delloo ziar.
Dañu gis ne sa combat yëpp da ngay pare à 100%, mais dernier réglage 5 minutes yeeg 2 minutes si ngay perte sa combat. Dañu seetlu bu mel ni sa combat Lac de Guiers, boo jëli wutoon Lac de Guiers, combat bi day ñëw. Est-ce que làmb loolu la? Parce que ñii da nga leen di jëli daan leen, ñi nga xaar leen daan leen, ñi nga dajeeg ñoom. Est-ce que yaa ngi veillé si combat bi sa diggante?
Waaw, loolu laa doon wax léegi. Xam nga entraînement moom da nga naan pare naa mentalement, je suis prêt. Da ngay dégg gars yi wax mooy entraîné nga ba pare, mais moral moo ëpp lépp. Te tey jii Yàlla boole na ma ak nit ñoo xamante ni moralement je suis bien. Waaw, je suis bien moralement.
Combat bi dina ute si ak combat yi fi doon jaar, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla, waaw.
Dañu gis nañ ñi sanc écurie ñëpp tamit, ñu ci mel ne ay ñoom Didier wala ñi nekkoon ci yenn écurie yi ba pare wujj ci yeneen, dañu am victoire. Est-ce que Papa Sow fee na ci loolu tamit, ndax bari na si loolu?
Ah, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla demee noonu rek, Yàlla nañu Yàlla ubbeek ndam ak ndam lu rëy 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 rëy, incha Allah rabbi, loolu ñaan Yàlla.
Combat bi fi muy daw seen affiche.
Ah.
Seen affiche.com.
Seen affiche.com.
Système pay-per-view la war a
Ok, pay-per-view lay daw seen affiche.com. Ah waaw, kon bu na ko ñëpp gaaw jënd seen affiche.com, pay-per-view lay am dem. Ah waaw, ñu ngi bëggee ñëpp.
Dernier mot. Dernier mot.
Waaw, dernier mot rek, di profité di woo képp koo xamante ne yaa ngi jàppale Papa Sow. Commencé ko tey sunu président écurie muy Père Ba, di ko di woo tamit képp koo xam ne autorité nga nekk Parcelle, muy Moussa Sy le maire, muy sunu son excellence honorable Amadou Ba, ñoom Moustapha Kane, Guèye l'original, ah grand Badou Diouf, Mbathio, ah Go Faye, ah ku lim daal di nga juum. Képp koo xamante ni daal yow yaa ngi ci affaire rek, ñu ngi lay woo. Di woo tamit président ASC yëpp, zone 8B, zone 8C, mooy grand. Maa ngi woo ñëpp, président ASC yi, di woo ñaari président zone yëpp, leen wax ni daal ñun ñu ngi seen ginnaaw. Di woo jeune Parcelles Assainies yëpp, di leen jaajëfal.
Promoteur bi, loo koy wax ak supporter, say supporter, moo xam supporter u Siteu la, nga lancé ci benn message, parce que temps yi am na lu ñu gis te itam liy raam ci ñaag bi la jëm, bu fekkee mën nga cee wax.
Waaw, ku ne xam ne làmb demoon na ba sooxee, ku ne xam ne làmb demoon na ba sooxee, te ñun ñëpp amuñ lu dul làmb, amuñ lu dul làmb. Na gars yi ñëw rek gën a civilisé, am yar ak teggin. Ku ñëw làmb solo lu cher, boo solo da nga bañ sax ku la taxal. Na gars yi civilisé rek, ñëw gars yi seen làmb, jàppale seen ay mbër, loolu am solo quoi, leneen amul solo, waaw.
Waaw papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal sama waa écurie yëpp, ah jaajëfal presse bi, di jaajëfal sama waa écurie yëpp, ah bàyyiwuñ kenn, ku lim di nga juum. Ñu ngi big up ñëpp, di waxal Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm. Jaajëf.
Merci, merci papa.
Jërëjëf.